Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet, listixaar, lasraar ak ñaan. Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, amu ci morom. Yow mi rab jàpp wala cat sonal la, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas, wala nga bëgg a tukki, wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi, wala nga bëgg soxna, wala nga bëgg borom kër, dawal gaaw jokkoo ak Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw. Seet ak listixaar bu wóor, wan la say mbir ba lépp leer ci yow. Loolu moom ñëpp maase nañ ne amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 75 630 71 97, 75 630 71 97. Ak Serigne Fallou, borom njëriñu askan bi, njëriñu kese la.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Police amatul droit bàyyi Nabou Leye muy libre, te Nabou Leye jour bu waxee xam ne li tax moom nangul wax, parce que li nekk ci ginnaawam nekkul n'importe quoi.
C'est ça.
Junni nag doy na borom xel. Un cas virgule quatre moo may déglu. Léegi nag population bi di ma déglu yëpp nag, bu yeboo ñu xam ni cas bii nii li nekk ci ginnaaw nekkul n'importe quoi. Aziz dee na, mais deewul ci ay loo xamante ni loxo Aziz la. Mais dafa dee ci loo xamante ni Nabou Leye xam na ci dara, te la mu xam, xam na ni bu ko waxee dina ëppi doole. Loolu rek laa leen mën a wax. Lu waaye xalaat nag yaa xam, mais en tout cas la mu xam dëgg-dëgg, gaw ma ni même bu ñu ko doon rey dina ko génne, te moom dina dee ci kaso bi.
Voilà, même analyse bi loolu noonu.
Loolu mooy
Soo amee xel rek nga logique rek, di nga xam ni Nabou Leye et tout, avec tout l'histoire ku nekk di nga expliquer et tout, moom dara la si. Te boo déggee histoire bi bu baax, nga xam ne am na lu muy nëbb. Merci mon amour. Bonjour mon bébé.
Bu doon quatre personnes yooyu mu ciblé, mooy quatre boy yooyu noonu nekk ci ginnaaw ak ñu naan ay sept, ñoo concerné mort bii ñu bëgg a organiser. Lëmas ko ci bopp sénégalais yi. Kon Nabou Leye wax na bu yàgg ñu jàpp ko, tëj ko, mu dem toogi. Mais Nabou Leye, police du ko bàyyi. Bu ko doon tëj 10 ans sax, du ko nangoo bàyyi mu toog 10 ans yooyu sans ñu laaj ko. Chaque un mois ñu ñëwaat laaj ko. Parce que instant dafa yore ay information yoo xamante ni dafa am importance ci sénégalais yi, de telle sorte que je crains même sax finalement moom elle n'est plus en sécurité, mu nekk di circuler.
Non mais par contre.
Parce que moom ñu rayoon ko sax. Ndax moom actuellement fi ñu toll nii si cas bi nii, moom ñu téye leen nii sept personnes yi, xam leen ni bu fekkee sept personnes yi rek lañ téye, ñu ne ñoom ñoo rey Aziz, xam leen ni nax nañ sénégalais yi. Ndax sénégalais yi Xam nañ ni xel Aziz mii li koy yóbbu nekkul organisation bii ñu def ni naan booy bi moo jóge fële, kii papam andi na ko, kii def nañ ko.
Nax nañ sénégalais yi.
Non, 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 sori na foofu. Léegi nag réseaux sociaux yi mooy wàllu TikTok bi ngeen doon wax sànq. Gis nga TikTok bi moom mooy suñu tribunal ñun population bi. Ñun suñu yoon nekkul ci police bi muy def ak en tout cas dinañ téye suñuy élément ba bàyyi leen ak ñoom li ñu moom. Ñoom ñu def seen liggéey. Mais gis nga ñun ñuy toog fii di wax chaque jour lii, Yàlla moo ñu ko baaxee te dañ koy exploiter, parce que bu ñu deful woon nii, cas bi lëmas nañ ko bu yàgg yóbbu ko, ndax ñi ko laale dëgg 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 suñu TikTok bi moo leen mayul jàmm. Te ñoom ci la ñuy continuer di wax. Ñun nag duñ fi nekk di accuser enquête bi di def dara, mais dañuy continuer ñun en tant que population, lu ñu suñu xel jot ñu jàngat ko, teg ko fii, ku nekk joxe si xalaatam. Lii mooy suñu liggéey ñun si cas bi, te am na ci solo. Bu fi kenn ñëw naan ñu ay waru leen wax enquête nii, enquête naa. Ñun population bi ñu am woon ni fan lañ jëm.
Loolu moom ma jaaxal. Dañuy ñëw comme si Genre noppi leen et tout, seen yoon nekk si, dem leen ngeen wax ji leneen, pourquoi ngeen toog fii di wax? Non, duñu dem di wax ji leneen. Fii lañuy toog wax lu neex loo xam ne
Ñoom ñoo ñuy wax enquête bi Enquête bi ci boppam.
Xam nga loolu mooy lan? Maanaam Sénégal caaxaan ëpp na leen doole ba nga xam ni booy wax farata dañ lay diaboliser.
Enquête bi ci boppam.
C'est vrai.
Non, enquête bi ci boppam dafa génn ay éléments yoo xamante ni tey ji bu nekkoon population bu mature bi nga xamante ni dañoo nekk ci réseaux sociaux bi, am fi moyen, am fi waxukaay, kon tey ji lëbës nañ ñu ba sànni ñu ci àll ba jox ñu beneen résultat. Mais loolu mënut a nekk parce que y a des versions, y a des témoins parfois yoo xamante ni dañuy ñëw ci live bi jox ñu loo xamante ni ñun dañ ciy débat, loolu gën a dem. Su ko defee résultat buy génn day nekk résultat bu leer. Moo tax tey bàyyiwuñ Nabou Leye atte ñële, mais lan moo tax ñu kële ñëw ni man maa rey ba pare, ñoom ñu bëgg rey boobu demaat wutiwaat beneen assassin? Kon donc cela veut dire que ñun li ñuy jàngat am na ci impact. Su du woon loolu, dañuy jàpp Abdou Aziz Diallo moomu rek, ñu ne xawma Diaw, xawma Abdoulaye Diaw, xawma ñu ne moo ko rey, te alors que ñoom rey ko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, léegi voilà, comme li nga wax noonu, fi ngeen dem Noonu foofu la, parce que imagine ñun suñu si dugal woon suñu gémmañ, léegi ki ñu jàpp Touba rek, kooku dañ naan benn nit ki rek moo ko rey.
Un jeune di ñëw di engagé wu pour ñu tëj ko.
Léegi histoire bi foofu lay yem et tout mu jeex.
Voilà, mu jeex.
Mais que ñun, le fait que population bi ku nekk jël sa xel xalaat, xam ni loolu noonu c'est pas possible, benn nit mënul def lii, loolu moo tax ñu jàppaat yeneen suspect, yeneen suspect, yeneen suspect. Dañu waxante dëgg.
Ma ni nit ñi nañu bàyyi caaxaan.
Lii lu baax la te suñu droit la.
Tey bu réseaux sociaux amul woon, tey kenn du dégg kenn. Mamita, ku nekk yaa ngi sa kër jàpp sa kul.
Vraiment.
Waa léegi lii mu am ba pare ñu koy exploité, ñoom ñu ñëw ñu ni kenn du fi waxee, mais ñi dañoo bëri caaxaan.
Mais Junior, dogguma la Mamita.
Oui.
Bañ ne gendarmerie jàpp na ku nekk Touba, waa DIC fan la ñu xamee ne jàpp nañ ko? Du si réseaux sociaux yi la ñu xamee ne jàpp nañ ko ñoom?
Si réseaux sociaux de dañ ko xamee.
Kon cela veut dire réseaux sociaux bi bu amul woon ñu ñuy déglu, kon dina am sens. Parce que DIC nee nañ si biir réseaux sociaux yi la xamee ne waa gendarmerie Touba jàpp nañ ko. Kon cela veut dire que kon li ngeen di def, li ñuy def nii baax na. Gars yi ñu ngi déglu réseaux sociaux, gars yi dañuy bàyyi lu ñuy wax te xam ne que télé yi kenn seetaanatul télé, réseaux sociaux yi mooy télé sénégalais yi.
C'est ça.
Mooy information.
Loolu fii des fois et tout, fii dañuy jëlee ay information et tout, ah, parce que boo xoolee information yi ñu jël si réseaux sociaux yi moo gën a fiable même. Parce que journaliste bi day ñëw wax lii, beneen journaliste ñëw wax lële, ba keneen ñëw wax lële, alors que réseaux sociaux yi mën na permettre kenn ku dëkk si koñ bi, parce que dès le début de l'enquête am na ñoo xam ne ñun ba ñuy toog di enquête, ñaata yoon la ñu dëkk si koñ bi, seeni proche ñoom ñi ñaar ñi génn àdduna ñëw yéeg si live fi expliqué.
Moo gën a fiable.
Loolu dafa permettre aussi mu avancer enquête bi, nañu waxante dëgg.
Junior wax na ko sànq, Junior nee na parce que journaliste yi amuñu ku leen di contredire bu ñuy def émission wala bu ñuy def dara, moo tax ñuy nax sénégalais yi. Mais au moins ñun si live bi nga gis ku lay contredire, nga jàng si jël si dara. Mais journaliste yi lu ñuy wax yëpp dañuy tëju wax ko, amul kenn kuy taxaw la ngay wax c'est faux, moo tax ñuy nax sénégalais yi. Mais réseaux sociaux bi, sénégalais yi ñu ngi siy jàng bu baax, état bi tam ñu ngi siy jàng bu baax, parce que à travers réseaux sociaux la sénégalais yi di xam lu xew Sénégal, lu xew ci dëkk bi. Dañu bàyyi lu ñuy wax ne lu ñuy def baaxul.
Mais AB, dafa am loo xamante ni bu amee tey jii, yow bu fekkee yaboo ñu, ñun sénégalais yi, ñun si réseaux sociaux bi lañ nekk. Yow boo amee benn élément enquête, élément enquête bu war a dàq, bu war a Malick may ma rek, bu war a dàq li ñu wax, da nga ko war a génne nga publier ko. Mais moom dik du ñu toog fi ñu toog di liggéey seen liggéey, ñun joxuñu leen benn élément, nañ leen respecté, ay enquêteurs lañ, am nañ fi ñuy jaar. Mais ñun li ñuy waxtaanee, ñun ay nitu xel lañ. Ñoom bu ñu ko bëggee dindi, dañ koy dindee ci ay papiers yu leer, dañuy ñëw génne lu leer ni lii moo am, lii am moo am. Mais bu dara amul, ñun bu ñu toogee yore suñuy mbokk ñu rey leen, ñun dañoo war a toog fii di ko waxtaanee nuñ ko mën a waxtaanee ba mbir yi mën a jëm kanam. Mais duñ nangu rek takk suñuy bët, takk suñuy nopp, toog ni mu ngi mel ni ay xar. Ñu ne sénégalais yi de ñoom dañ leen rey waaye duñ wax. Loolu fan la am? Duñ ko def.
Ba pare waxoon naa leen fi keroog, waxoon naa leen fi keroog ne la commissaire bi nekk Duc dafa xam Pikine bu baax, muy Adramé, commissaire Adramé dafa xam banlieue bi, xam Pikine bu baax a baax. Kon affaire cas crime maîtrise na ko bu baax. C'est pas pour rien, voilà, c'est pas pour rien ñu tax ñu fal ko. Mais xam nga ne ñun crime bi à travers réseaux sociaux yi, wax naa la ko sànq, Sénégalais yu bëri jàng nañ si, xam nañ la mooy crime ak fee yi, la moo si dëgg ak la moo si dul dëgg. Parce que bu njëkk dañ doon nax nit rek da rey nañ kii rek, jàpp nañ kii bi. Mais à travers crime bi day leer naññ naññ naññ. Sénégalais yu dafatuñu, xam nañ bu baax cas bi ni muy demee, parce que mënoo jël ñaari nit rey leen ci appartement, ah nga ne noonu jàpp nañ kenn, kenn nit moo ko def. Xam nga loolu ku ko dégg xam nga ne c'est faux.
Ba pare après réseaux sociaux yi day nekk menace pour ñoom toujours, parce que pour yeneen cas yi ñëw moo tax.
De toute façon réseaux sociaux pour le moment Menace la lii.
Loolu day permettre pour ñu koy leeral.
Ma wax sama xalaat foofu.
Gis na
Ah mais réseaux sociaux yi bu amu woon doole, Macky Sall yi da ko fi tëj temps yii passé. Nañu wax dëgg, bu réseaux sociaux yi amu woon doole, Macky Sall
Lan moo wàcce Macky? Réseaux sociaux yi ñoo ko moo ko wàccee.
Mais kii xoolal.
Kon xam nga ne ñuy waxu kese.
Actuellement nañu ñëwaat si cas bi, nañu ñëwaat si biir comment on dit, yow Pape Khalifa, yow à ton avis, yow nan la histoire bi demee déroulé à ton avis, yow noo ko jàngatee?
Bon, li ñuy jox ak cas bi ni mu ni nga xamante ni ku jigéen ki noonu la ci taxawee ak sept éléments yi ñuy jox, loolu bu fekkee sénégalais ñoo ngi koy topp, cas bi dina leen réer. Parce que cas bi dafa nekk loo xamante ni Nabou Leye li mu ci xam dëgg, sept personnes yooyu noonu nga xamante ni tey jii ñoom lañ accusé, ñoom xamuñu ko si. Moom Nabou Leye moom moo mënoon a taxaw teg si élément police loo xamante ni nii lu leer la ni bu ñu toppee piste boobu, waxuma ne dinañ jàpp personne, mais dinañ jàpp des femmes, dinañ jàpp des hommes, dinañ jàpp nangam nangam nangam. Léegi nag moom noppi na, police moo ngi def ay effort di jàpp ay nit, mais moom li mu xam actuellement nii ak li tax booy bëri ñëw engagé wu pour ni moo rey. Yéen imagine leen, yéen sénégalais, même pas 3 jours ñu dekk jàpp benn booy mu ñëw taxaw bëgg a nangu ni man maa rey. Ba
Waaw, loolu doon déjà moo njëkk a bizarre. C'est vrai, t'as
Loolu nag war ngeen taxaw ngeen xam ni mbir mi dafa garaaw. En plus moom il a passé la nuit, la femme là a discuté sur WhatsApp, ah, de minuit à 5 heures du matin. Ba pare moom nangul wax ci waxtaan yooyu mu doon wax le dimanche nuit à lundi. Moom Nabou Leye ñu xam ni xëy na police ñu xam ni moom ñu dafa Dafa doon def ay discussion yu gudd yoo xamante ni nii. discussion yooyu noonu moom nangu ci ñëwaat.
Oui, ça a duré deux heures de temps.
Kon ça
2 heures et quelques.
Voilà, léegi élément bi, ñun sénégalais mun nañoo dem ba si yàgg ñun police jox ñu benn résultat boo xamante ni ñu ngi koy jox par ndànk-ndànk, comme set booy yi jàpp nañ leen, yóbbu nañ leen tribunal, dafa nañ leen ay kagul. Léegi nga jàpp ni dañoo jàpp les assassins, alors que les assassins ñoom ñoo ngi ñu li tax lii am dëgg-dëgg. Nabou Leye moom moo ko waroon wax, te bu ko waxee am na loo xamante ni diggante bi nga xamante ni moom moo ngi ko fi waxtaan ak téléphone, wax na fi li mu bëgg a wax bañ leeralal. Léegi bu cas bi génnee naka lay demee? Léegi nag organisation bi dafa échec. Organisation bi ñu bëggoon ñu lëmasee deewu Aziz ak Wally bi dafa échec si ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko organisé, dañoo am échec. Mais bu ñu amoon réussite dëgg dëgg dëgg, affaire bi du demee nii. Mais nag daf na échec, mais ñun amaguñ les acteurs yi nga xamante ni acteurs principaux yi amaguñ ko si dee bi. Police xam na ko. Enquête bi mënagul tëju na Mamita. Bu yeboo bu ñu sax gëmlooy enquête bi jeex. Nabou Leye li mu xam lañu soxla, mais soxlaatuñu ay kan moo rey ak reyul. Lan la Nabou Leye xam ba noppi?
C'est vrai.
Lii moom la war a wax, parce que ñun accusé wuñ ko, mais dafa am élément yi ñu leeralal ni moom Nabou Leye li tax ñëpp di ko saaga, dafa am loo xamante ni képp ku am xel xam nga ni kii yaa quelque chose, parce que mënoo jékki-jékki nga woowu Aziz Dabala te police gisul fenn foo woowee Waly. Magam bi nga xamante ni xamul kër Aziz Dabala, moom nga dem jëli, yow yaa xam kër gi ba pare ñu agsi nga ne ko yow yaay njëkk a dugg parce que yow yaay magam, te yow xamagoo lu xew si biir appartement bi. Kon moom foofu la daanoo. Moom bu fekkoonte ni tey jii dafa nekkoon un vrai assassin, bi ñu paree si loolu rek day daw. Parce que bëggul wax, même bu ñu koy accuser nañ ko accuser, mais nangul wax. Mais moom xam na ni ko tôt ou tard du wax ba pare mu toog Sénégal. Kon moo lay wan ni dafa échec. Moom bi mu xamee ni toog na rek, bu ñu ko jàppee dafa war a wax parce que dafa war a tëdd.
C'est vrai.
Mënul nekk moom Nabou Leye demul kër Aziz, reyu ko, deful dara ba pare am problème mu génne lu mu xam. Parce que xawma yomb na, sama yoon nekku si, xawma lu xew, mais dafa am ay éléments yoo am permettre luñ ko mu wax loolu.
Yomb na de moom.
Dafa am élément yu xew ci cas bi, permettre luñ ko moom mu ne man xawma lu xew. Te pourtant moom dafa waroon wax ni xawma lu xew, mais dafa fen. Yóbbu naa ko hôpital, wàcce nañ ko fii, dem naa fële, def naa ni. Léegi loolu noonu nag tey jii dafa war a wax moom lan moo xew moom. Après ñu doog a jublu ci assassin yi, parce que assassin yi ñoo ci gën a ndaw. Ñi ñu jàpp ni ñoo ci gën a ndaw, ay ku jam paaka ku jamul paaka, fekkonte ni ñoom ñaar dañoo xeex kee jam ko, kenn du si jàpp Nabou Leye. Mais dañ fa nekk lu ñu organiser. Dig moom moo wax ni il y a un assassinat organisé suspecté, maanaam ñoom gis nañ ay traces yoo xamante ni même ñun ñi sax gis nañ ko, lii dañ kaa organiser, dañ kaa prévoir. Te moo tax nag buñ ko prévoir rek, acteur bi mënatul nekk l'assassin principal. Kon ki ko commandité, comme ni nga laajte fii, qui est le commanditaire? Lii la Nabou Leye xam. Le commanditaire bii nii moom la ñuy wër, te Nabou Leye daf ko xam. Loolu daal moom laa leen ci mën a wax, mais leneen lu leen wax dañoo am échec. Bu ñu amoon lu leen bëgg dëgg, du demee nii.
Waaw Papa Rifa, li ma lay wax nii na bokk la affaire bi dara. Mën na génne naa ko TikTok bi. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg waa noonu.
Dàq naa ko si biti, nee na compte bi da koy tëj. Léegi nag victoire, demi victoire, xaw ma victoire entière la am, mais am naa victoire. Loolu laa la bëggoon a wax.
Ah, en tout cas yéeme na de. Man de mënaguma ci wax ndax gaa yi nekk fii, xam naa ma ci waxee dañ may dóor quoi. Bàyyi ma bàyyi noonu rek, gaa yi waxtaan ba pare ñu dugg si loolu.
Oui, bon, vas-y.
Moo tax mu gëj kaa gis, moo tax mu gëj kaa gis sax.
Démb la def live.
Gëm yàlla, gëm yàlla, bëgg naa wax.
Bi ma ne ko waa kay, dàq naa la si biti. Ndax ngeen bàyyi seen yu bon yooyu ngeen di def, di taf yaayu jàmbur yi, doomu jàmbur yi ñu génn àdduna.
Loolu nekk Mamita, Pape Khalifa. Ziar naa
Waaw.
Ah, kon de defal attention ndax léegi boo gisatee ku dugg si Live wax.
Salaamaaleykum. May ma wax tuuti.
Vas-y, vas-y, ma chérie.
Waaw, bisimilah.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, j'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Oui, ça va, alhamdulilah.
En fait dafa am trois versions yoo xamante ni dafa dëggal li rapport d'autopsie bi wax. Benn bi, ba rapport bi génnee, daf ni diggante ñaari rey yi am na 7 heures et quelques d'intervalle. Deuxième version bi ko gën a dëggalati muy voisine bi génn ni dégg na entre 8 heures, premier cri bi 8 heures la dégg yuuxu bi. Beneen cri bi 16 heures. Loolu dafa dëggalaat rapport
Dafa dëggal rapport, oui.
Troisième version bi tamit mooy xarit Waly bi nga xamante ni moo ni Waly liggéey si na.
Oui.
Ba pare ñu ni ko 14 heures wàcc na, diggante 14 heures ak 16 heures bi nga xamante ni war na egg fi mu nekk. Kon dafa considéré ak ñetti version yi nga xamante ni.
Merci.
Kon foofu ay affaire de reyandoo nañ ko même instant, foofu c'est définitivement dañ ko exclure parce que loolu du dëgg.
Loolu moo tax ma ne alors bu ma xoolee rapport d'autopsie bi ak rapport de police, ça veut dire que en fait am na que benn rapport buy fen.
Voilà, mi ngi noonu.
Voilà, xam nga nag loolu laa doon wax sànq ma ni pour première version yi rek ñooy dëgg.
May ma, may ma, yow,
Mais manipulation dafa am après, peut-être parce que gis nañ lu nekk ci ginnaaw nekkul lu yomb, moo tax ñu commencé manipuler.
Voilà, merci. Vas-y ma chérie, continue.
Voilà, léegi nag man li ma bëggoon xam mooy, xam nga dañ ni rumeur comme sénégalais moom du fen, mais day xam dëgg mais day yokk. Mais dañ ni woon dafa am benn copain Nabou boo xamante ne da doon menacer Aziz. Léegi police dañu war a accentuer mooy copain bi c'est qui, kan la, parce que kooku mënuñoo bàyyee noonu kuy menacer waate, c'est parce que à la fin tôt ou tard mën nga exécuter ses menaces. Ba pare nee nañ tamit fu mu mënti dëkk daa am ñoo xamante ne dañuy ñëw di ko cambrioler, te am na loo xamante ne benn yoon mën nañ ko comprendre, mais foo dem ñu lay cambrioler, c'est parce que am na ku lay topp. Bëgg laa bàyyi loo wala bëgg laa génneloo dëkk bi. Force pour tiital la. Parce que man loolu laa gis. En plus ki nga xamante ni Nabou bëggul wax exactement turu kan la, man damaa foog ni dafa yaakaar ni buñ ko condamné tëj ko ci kooku la yaakaar pour ñu génne ko fi mu nekk.
Oui, aussi.
Loolu moo tax bëggul wax, ndax xam na ni bu kooku bëtëxloo rek fa lay deewee.
De toute façon et tout, bu waxul foofu noonu, bu waxul ba ñu dugal ko foofu noonu.
Waaw.
Kooku noonu du ñëw, du ko fa ñëw, du ko fa dimbali de, lu leer laa la wax.
Non, xoolal, mën na ko dimbali sax.
Sacrifier bàyyi ko foofu noonu.
Mën na ko dimbali, mais du instantanément, da koy bàyyi benn 2 ans ba xaw affaire yi xaw a génn ci xel, mu soog a ñëw génne ko, ndax duñ ko bàyyee noonu. Après day toog moom ci boppam, xam nga ñoom des fois dañ leen di may ñu jël ñuy wootee foofu ci kaso bi ñu nekk. Bu toogee ba benn laps de temps kii réagir, da koy woo téléphone ni ko jaama yaa tax ba ma dugg fi, li nga ma digoon defoo ko, boo ma génnewul fii dinaa wax sa tur. Léegi forcément nañ koy génne foofu.
Yow mi bind ci suuf nga ne bu nekkee Nabou dafa innocent par contre et tout, bu nekkoon Nabou laalu si dara et tout et que y a rien du tout, duñ ko jàpp ba heure bi ba muy dem di taxaw devant le juge.
Non, ñun li ñuy wax nii, xam nga dëggaluñu ne ci la bokk wala bokkul, waaye suñu xel la ñuy wax tey ji bu génnee Amul benn loo xamante ne bu ñu tëddee duñu nelaw.
Voilà, ci suuf noonu laay wax.
Non, détention de preuve, détention élément yi mu yor, loolu crime moo gën a garaaw crime. Loolu moo nga xam crime bi nu mu demee, loolu loo ci mën a leeral waxoo ko, loolu moo gën a garaaw rey.
Bien
Yow soxna si, xanaa xamoo loolu.
Voilà, c'est ça.
Loolu moo gën a yéeme.
En plus nit ki interview bu mu mënti toog ni la sama xarit nga, sama nit nga, yow même boo amoon idée bu bon sax, yow war nga toogaat sa yaram daw sax nga ne kii ku ma bëgg la, ndax fu mu toog day dudd sama tur.
Ndeysaan, billaay.
Li ñu koy laaj ak li nga xamante ne nii moom lay tontu du coïncider, ndax li ñu koy laaj du sax sama environnement wala sama personne, mais bëgg bi ma bëgg moo tax fu mu toog day wax ci sama tur. Day wax sama tur ndax bëgg bi mu la bëgg moo tax. Mais yow même boo amoon benn idée bu sordide sa ginnaaw sax, boo toogee sax war nga ne kii de ku ma bëgg la. Génne sax génn, bu dee da nga xam ci dara nga teel koo leeral dara ne ko jëlal say matukaay, am na ñu lay fexal lii laa lële, mais defoo ci dara.
Mais xoolal, kay ma wax la, am na kenn ku joxe élément, nee na le début et tout, moom bëggoon na ko wax Nabou, bëggoon na ko Nabou bëggoon na ko expliquer genre et tout, am na lu ñu lay kii.